Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 28 ci Muharram, muy weeru Tamxarit, di weer bi njëkk ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 ci weeru ut ci atum 2023. 28 bokkul ci lim yi fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere tere watandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. 28 ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla miy wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko ci sag topp. Allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ragal leen Yàlla te ngeen maandu ci seen diggante njaboot. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ittaqullaha waadilu bayna awlaadikum. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h39, 5 waxtu yu tegal 39 simili. Tisbaar 13h38, 1 waxtu bu tegal 38 simili. Takkusaan 16h38, 4 waxtu yu tegal 38 simili. Timis 19h31, 7 waxtu yu tegal 31 simili. Gee 20h42, 8 waxtu yu tegal 42 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h54, 6 waxtu yu tegal 54 simili. Di so 19h27, 7 waxtu yu tegal 27 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.